Fan yi maa ngi dégg benn doom ci doomi Baay Ñas yi, ku baax, yal na ko Yàlla gën a dimbale, yoon bi baayam nekkoon yal na ci gën a sax. Mu ne na nit ñi ñëw ci pays Cheikh Ibrahim, ñu wax ci. Boo demee France, ñu ne julli di buñ def ay fulaar, ah, ba am na kuñ ci rey Allemagne, deful dara, jël fetal rey ko ngir fulaaram boobu rek. Dem nañ ba léegi ñu naan ay sooro bu mu amati Suisse. Doomi baay bi woote, man de maa ngi koy ñaanal Yàlla, maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ko Yàlla. Man musuma teganteeg moom loxo, gis ko jaxaral musuma ko gis, waaye kàddu gi tax na man ma sopp ko ngir baayam lii la doon dund. Baay Ñas kenn musta joxoñ lislaam bu dul damm na sa baaraan. Baay balaa nga doon wax ci lislaam da nga doon xalaat am na ku nekk Sénégal de, bu ñu waxee mbaa ñu def rek danañu song. Jean Lefebvre mus na fi songu diina, Baay tontu ko, mujj na Jean Lefebvre yàqu, lañ ko tuddee sax yàqu na. Walla Jean Lefebvre nit la woon, dafa mus a wax yu diis ci diina l'islam. Baay taxaw ak moom wax lu diis, défendre l'islam, moom yàqu na, lañ ko tuddee sax yàqu na. Fu ñu mus a tudd dara ci diina, ñoom Karl Marx, Baay tontu na leen. Ñoom Lénine, Lénine mooy ki nekkoon Union soviétique, moo defoon révolution ba 1917, daal di def Russie andi communisme. Karl Marx, ñoom Lénine, ñoom Staline, jàpp ñoom Napoléon Bonaparte, empereur yooyu, Baay def leen tudd benn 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 ci téereem, naan du ñu dara, xalaati nit kese la. Li wér mooy kitaabun min Allahi aljalili jalaaluhu qadimun baaqin laa yaxaafu zawala. Baay lii la wax, nee na li ngeen yore du dara, ay théorie la, dana xewi, dana dem ba beneen génération ñëw sànni ko. Nee na lii dëgg mooy benn rek, mooy kitaabun min Allahi aljalili jalaaluhu, mooy téere yi bawoo ci Yàlla te mooy subhanahu wa taala, mooy Alquran, téere bi nga xam ne qadimun baaqin laa yaxaafu zawala, du ragal dara, fii lay nekk, fii lañ ko fekk, fii lañ koy bay. Kon mag ñu baax ñu, Alhaji Abdou Aziz, foo laaloon diina mu jóg, lu xewoon bëgg a jur musiba mu taxaw. Waaye léegi seeta yàcc yàccaaral, koo ci gis muy dem nga foog ne benn saaku namman lañu sol mbuy mbuyaan rek. Li leen neex mooy ay oto, fële lañ ma woo, ñu ngi may jox nangam, ñu ngi may defal nangam. Diina gi buñ ko doon mabbu seen yoon nekku ci. Ñoom nañu am kër yu rafet, ay oto yu rafet, ay enveloppe yu duuf rek. Lii mooy ban diina? Baay Cheikh Ibrahim Niass demoon na bay naan falaw sawaruni fi lxaqiqati, falaw sawaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa saxsi mahmudin bihi natamattaw. Nee na man Baay buñ ma fatoon kenn du feeñ bu dul Seydina Muhammad. Wax na dégg ngeen wax bi, falaw sawaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa saxs mahbubin bihi natamattaw. Nee na kii sama bànneex te mooy sama soppage te mooy Muhammad, buñ ma foto woon, buñ ma portele woon, buñ ma dessiné woon, ki cay feeñ mooy Muhammad, bëgguma kenn ku dul Muhammad. Kooku kan lay jur nag ngay dem di caaxaan? Moom bàyyi dem bay naan, fàttali ma bayit bi, iza saara xayru nnaasi surtout waraahu fa in xalla yowman fal mashiru baidu. Nee na fu yonent bi teggi tànkam ma teg fa sama tànk. Fu yonent bu demee ndeejoor ma demee ndeejoor, bu demee càmmoñ ma demee càmmoñ, bu tàllale ma tàllal, bu ne tekk nag man dootuma seqeeti, man yonent bi dong la. Lii bàyyi moo ko waxoon, iza saara xayru naasi surtout waraahu fa in xalla yowman fal masiru baidu. Nañu fexee doon ndonoy ñooñu. Ah, ki Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yal na Yàlla tas ci barkeem. Am na ñu demoon foofu ne dañoo yore benn mbootaay daal, l'islam dañ ko war a nangam, dañ ko war a, dañoo ñëw foofu daal pour tàmbalee liggéey. Mu ne leen bu yàqoo de du fii. Waaw, diina gi bu yàqoo du fii ci Touba de. Waaw, du fii ci Touba. Seetal jëmm jooju ni mu amoon fulla rek. Nit ki dafay wóolu boppam. Amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi. Yonent bi moo njëkk a nangu li mu doon, nit ñi soog ko nangu. Waaye li nga yore joxoo ko xayma, kan moo koy jox xayma? Da nga gis julli di bu catholique di feetu ay Popenguine ay feneen, ñu dem toog ci biir église bi, luñ fay wut?
Bu gàmmu dikkee duñu la tàntal, duñu la teew sil seen bés, loo ci wut? Yal na Yàlla dimbale ñu, yal na Yàlla xiir ci boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gannaaw ba mu ubbee Makka dem Hunayn, mi ngi ànd ak 10,002. Am benn saxaaba ne bu fekkoon néewaay mooy tax ñu ñuy duma, kon de kenn duñu duma tey. Seetal àll bi ni mu feesal lépp ay jullit lañu. Yàlla won ko nag ndeke mbir mi secret la ci man. Bëri waay taxul gañe, ma ànd ci mooy tax ngeen gañe. Ba loolu amee saxaaba ba xeex bi tàmbale rek, Yàlla dindi secret bi, dañoo tàmbale di duma julli di tuccët tuccët tuccët, julli di daw di daw, 10,002 de dañoo daw ba 14 ñoo des ak Seydina Muhammad. Mu tolloog Taaha. Dégg ngeen li may wax? 10,002 ñépp daw ba mu def 13, yonent bi mottal leen muy 14. Moo tax ba ko Yàlla di woo neewul yaa Muhammad, dafa ne Taaha. Taaha 14 la di baatin bu xóot, mooy waxaabu, mooy jawaadu. Te boo ko fëggee rek Yàlla wuyu la. Comme poos fees ngeen bëgg walla sa poos yi nay fees rek, ah jël leen ko yaa jawaadu yaa waxaabu, léegi poos yi fees. Ah wallahi mi ngi noonu la. Waaye bi julli di dawee, Seydina Muhammad dafa taxaw naan baayam bu ndaw bi Abbas na yow sa baay sa baat dafa riir, wooteel ana waa Badar, ana waa Uhud, ana waa Hudaybiya.